Tey bu fekkee da nga xiif di dem ci restaurant pour lekk, doo laajte ba xam restaurant bi ki ko moom jullit la wala du jullit. Tu viens juste passer si benn commande, li nga bëgg a lekk nga lekk ko. Ci biir sax njaayeen yi léegi ak marketing fi mu ëgsi ci évolution, da ngay gis nga dem fenn ñu teg ñaari yàppi nag, bind ci biir xalaal, binduñu ci biir xalaal. C'est une forme de marketing rek, parce que nee nañu xëy na xalaal bi mooy bii bi ñu koy rey wax nañu bismillahi rahmaani rahim, bii xëy na dañu ko rey comme ni mu leen neexee. Yooyu yëpp xeetu marketing la rek, mais taxul nit ki di ci rendre compte, taxul nga ciy bàyyi xel. Tu viens jënd li nga bëgg, après dem, amul problème. Lijjanti woo ba xam ki moom restaurant bi jullit la wala du jullit, day muur wala du muur. Et yow boo jógee ci restaurant boobu, en même temps booy dem ci station bi di jël carburant, doo xool ba xam ki moom station bi jullit la wala du jullit. Bu fekkee da ngay tabax dëkkuwaay wala ngay tabax école, doo xool ba xam maçon bi lay tabaxal jullit la wala du jullit. Lan nga soxla ci moom? Qualification, xam-xam. Loolu moo tax Yàlla wax ñu ni hal yastawa lazina yaalamuuna wa lazina la yaalamuun. Est-ce que ki xam ak ki xamul mën nañoo yem? Réponse bi mooy déedéet, mënuñoo yem. Booy dawal oto, boo amee sa oto, ku am xam-xamu dawal oto nga koy jox. Booy ubbi boutique, ki am xam-xamu tabaxal la boutique, defal la structuré ko ba nga xamante ni bi di nga mën a exposer sa ay produits mu visible, kooku nga soxla. Bu dee jaay, ku mën a jaay, mën a négocier ak ses clients nga soxla. Xamoo lan la, xamoo géer la, xamoo géwal la, xamoo ñeeño la, xamoo uude la, xamoo catholique la, xamoo juif la, xamoo jullit la. Qualification dong moo la intéressé. Mais pourquoi pas qualification boobu nga xam ne tey moom la ñu soxla ci suñu dundin, mu ngi ëpp importance nag ci wàllu pratique. Xalifa, pratique, Yàlla bi muy wax nit gëm ko, al imaana bil qalbi la wax, nga gëm Yàlla ci sa xol, wala amal bil jawaarix, ngay jëf ci sa ay cër luy wane ni yaa ngi delloo Yàlla njukkal ci recommandation bi mu la jox ni la nii nga may jaamoo. Après jeex na, loolu yow la concerné. Loolu moo tax def julli ci jàkka dagan, mais julli ci sa néeg itam dagan. Où est le problème? Kantaan nag bu ma génnee pour ñu xam ne jullit laa, nii lay solo, pour ñu xam ni tijaan laa, nii lay solo, pour ñu xam ni layen laa, nii lay solo, pour ñu xam nit ñi jël ay futilité def ko ci diine ba yàq cohésion sociale. Te loolu dañ ci war a jël ay matuwaay yu sévère nag. Nit ñi bu ñuy def seeni ay jàngat wala seeni ay édito, da ngay sax tiit ci limite bi nga xam ne limité nañ ko ci wàllu xam-xam ak wàllu interprétation. Xalifa, interprétation dañ koy jàng, du émotion, du passion, du xalaat. Interprétation dafa am ay logique. Man mun naa dëkk ak catholique bi, dérangé wu ma ko, parce que lu ndaw li nga xam ne moo ñu mën a xaajatle mooy li gën a tuuti, gën a ëpp valeur ci suñu diine yi ñun ñaar, li ñu mën a xaajatle. Donc du ma gis nag li ëpp solo ci wàllu pratique, ma war koo jaamoo Yàlla, dem jël li gën a ñàkk fayda pour mën a féewalu ak ki ma dëkkal. Comme inspecteur bi li mu wax nii, daf ci am ñoo xam ne bu ñuy muuru dañuy dem ba nëbbaale blouse bi, c'est faux. Loolu c'est un faux débat. Xam ngeen ni muuraay yi mënut a wàcc ba mu nëbb blouse bi nga xam moom la ñuy sol. C'est un faux débat. Il faut oser. Boo nekkee autorité, da ngay oser dóor ci kaw taabal ji. Mën nañu ko comprendre diplomatiquement, comme ni ma ko waxee ni am na même décision yoo xam bu ñu koy jël dañ koy waxtaanee parce que dafa sensible. Il a parfaitement raison, dafa sensible. Mais am na foo xamante ni bi bu fa jotee fas daa lay nekk, mooy li ñu doon wax Macky Sall gëmal dóor. Il faut nga jël décision bu sévère, parce que du ma la ni kaay dëkk sama kër nga dëkk sama kër, man la tabaxal néeg sama kër nga tabax fa néeg, man la toppatool sa lekk ak sa bool ak sa ëtt. Léegi nag un jour ma ubbil la ñuy toog bokk di naan ataaya di waxtaan, nga ne ma di may toxoñoo, noonu lay toxoñoo, noonu ngay toxoñoo. Loolu manque de respect la. Te gis nga en réalité tekkiwul lu reewande, mooy ignorance dong moo ñu tënk, reewande dong.
Te loolu dañ ko war a dagg. C'est-à-dire que sa droit ci dundu société bi, li ñuy wax xayaatul mujtama, muy dund sociétal bi, pour nga comprendre ko, yow sa droit mu ngi yem fi droit wu kaneen commencé. Et balaa nga demander droit, fokk nga mottali sa ay devoir. Devoir yooyu moo lay joxaale sax sa droit sans nga rendre ci compte. Mooy li ma gëm dinaa ko gëm, li may pratiquer dinaa ko pratiquer, dinaa def sama ay zikr, dinaa def sama ay riyaada, dinaa def sama leneen ak leneen. Boo demee ci salle de musculation yi, kan mooy taxaw naan ku amul ku am jëkkër du dugg? Kenn. Kan mooy taxaw ci salle de musculation ni ku am jabar doo dugg? Kenn. Géwal doo dugg? Kenn. Jullit doo dugg? Kenn. Catholique doo dugg? Kenn. Alors lépp loo xamante ni bii lu ñëpp di soxla la te mu arrangé la yow, doo ci seet kuy jullit te ku dul jullit, kuy géwal ak ku dul géwal. Mais bu sa ay caprice ñëwee ci li nga maîtriser wul, li nga xam ni yow, c'est-à-dire nekkul ci sa loxo, muy wàllu ngëm-ngëm, nga wane ci ay caprice. Alors moo gën a dangereux, moo gën a sew, parce que xalifa ñi doon ay jullit tey Sénégal di ko mbubboo, bëgg koo doon, amul lenn lu ñuy wan ni Yàlla validé nañu suñu ngëm. Amul. Catholique bi pareil, amul luy wan ni Yàlla validé na ko ngëmam. Et yow, diine ji dafa judd laataa yow, te yow xamoo ba xam matal nañu sa ngëm-ngëm wala déet. Ensuite ñu jox la opportunité pour nga liggéey. Kan moo la jox opportunité? La société. Société boobu lan moo ko uuf? L'État. Lan moo tax cohésion sociale am? Parce que y a des lois. Yow nga jalgati yooyu yëpp, nga jalgati cohésion sociale bi, jalgati institution yi, jalgati état bi, jalgati loi, et yow nga ni da ngay incarner benn pas-pas, da ngay caaxaan. Diine duñ ko déggee noonu. Fii ak logique doo mën a comprendre diine. Logique mooy yow fi nga yem, yow yamal foofu. Fi nga yem, yow yamal foofu. Toujours def naa, wax naa ko fi, waxaat ko fi, waxaat ko fi, waxaat ko fi, jàngale naa ko fi ba tàyyi ci lan mooy état ak lan mooy république ak lan mooy état islamique ak lan mooy loi islamique, fan lañ ko war a appliquer ak beneen loi bu mën di doon. Bu ñu waxee par exemple ñu ni Sénégal pays laïque la, gëmuñu lii, gëmuñu laa, bari na ay réew yi ñuy joxoñ naan ay réewu jullit lañ, et loi laïque boobu moo fay dox. Parce que loi de tolérance la. Ñu ni kii am na ngëm-ngëm bi, kii am na ngëm-ngëm bii, léegi pour ñu dëkk ñun ñaata, kenn du lor ki ci des, dañuy àndandoo ñun ñëpp tënk benn loi boo xam ni yow sa diine da koy accepter, man sama diine daf koy accepter pour ñu dund. Dangaa foog ñi doon tëgg loi yi xalaatuñu, sóoraale wuñu dund l'islam? Ah kay, xalaate nañu, xalaate waale nañu ci biir texte yi, ci biir loi yi, nit ki ni muy dundee, garder pas-pasam. Mais pas-pas lu muy am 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 doole ci nit ki, fi nga koy pratiquer moo ëpp doole, muy fi ngay nekk pour mën faa rawale sa pas-pas. Bala nga xam ni espace bi moo ëpp solo. Tey nga nekkoon ci guerre civile, kenn ñaanu ko Yàlla, jàkka du nodd, église du dóor cloche bi. Dañuy caaxaan de. Boo demee ci réew bu am guerre civile, jàkk du fa nodd, cloche église du fa fëggu. Lay tax jàmm jooja am nag, moom la ñu dajaloo ñun tënk ko ci benn loi ni nii la ñuy dëkkee, pour ki bëgg a nodd su bëggee nodd dem noddi, kii dem ci église ba bu bëggee dem fëgg cloche am fëgg. Nga sañ sa ba rafet tàggu sa mbokkum jullit ni ko maa ngi dem messe dimanche, jullit bi sañ sa ba rafet tàggu mbokkum catholique am ni ko maa ngi dem julli ji jumaa te ñëw. Dafa am ay réalités yoo xamante ni bii jéem ci dugg xale bu tuuti boo xam majeuragul, dañ la ko jox pour mu jàng, pour mu sàkku xam-xam ci yow, nga am xam-xam booy joxe. Ñu commencé terroriser ko, mettre pression ci kawam: doo gëmee nii, nii ngay gëmee, da nga war a ñaani nii, doo ñaani nii, da ngay def ay prière, da ngay def addu'a, da ngay def, da ngay def, da ngay def, da ngay def. Parce que yooyu yëpp ça fait partie de l'éducation pour wax nit ki ni ko Yàlla moo la bind, boo xëyee ñaan ko pour mu barkeel li ngay sàkku ci xam-xam. Et du obligatoire, du obligatoire. Ñaan Yàlla farata la, mais du obligatoire. Bu xëyee ñaanoo Yàlla itam, Yàlla du la jéppi. Bu xëyee dékkoo say loxo Yàlla nii ñaan, du tax Yàlla jéppi la, donte daf la ko sant nag, nee na la ñaan mooy sa gàllaaj. Donc il faut ñu jël li am fulla pour mën a dund dund bu sell te bàyyi caaxaan yi. Autorités yi nañu sévère, jël ay sanctions.
Parce que benn benn nit yi nekk ci 18 millions Sénégalais, ñu jox leen opportunité ñuy liggéey, xamuñu ba xam seen ngëm-ngëm validé nañ ko, ñu bëgg a terroriser nit ñi, bëgg indi ay débat yu imp yoo xam ne jaru ko, inutile. Moi je pense loolu dañu ko war a régler le plus rapidement possible. Bépp école bu ko def, dañu nangu sa licence, nañu nangu sa licence. Loolu mooy dëgg. Parce que gis nga li ñu commencé am Afrique, buñ ko bàyyee mu jàll, wanewul lu dul tolluwaayu nit ñi ci reewande. Muy état jël décision, nit ant na taxaw weddi ko. Yéen a ngi koy banaliser. Ñu ngi def ay film di décrédibiliser état. Nga gis ku ant na taxaw di wax lu ko wuurul ci ay enquête, di wax lu ko wuurul ci gendarmerie, di wax ay kàcc ci police, di wax ay kàcc ci justice yi nga xam ne ñoo ŋànkoon nit ñi mën a nekk ci dund bu am solo. Yépp ñu commencé leen di leen décrédibiliser, di wax ay premier ministre bu waxul dëgg, ay président bu incompétent, di utiliser ay mots yoo xam ne dafay wane juste ñun suñu indiscipline bi nga xam moom la ñuy dund, incorrect bi nga xam moom la ñuy dund. Loolu nag law ba ci mus na ma arrivé benn jour, man bu may julli damay def xabd, ma xabd ba noppi, ki ma dendal ni ma: "Ah, lu tax ngay def xabd?" Man ko: "Luy sa yoon sama julli? Yow, luy sa yoon ci sama julli?" Man bi yow bi nga xamee ne rawoo ma rek, tu devais pas me poser une question, parce que sa yoon nekkul sama julli. Et loolu mooy fu lay jullit, parce que moom raw la déjà balay orienté, raw la. Mos na ma pour wax leen Sénégalais ni ñu osé. Nit mos na ma fekk raw du Cheikh Fès, ñuy wasifa boobu, ñu ngi soog a génn juste ci corona bi, mbalaan bi fees dell, man ma reculer dem ci ginnaaw. Mu ni ma dama nga ñëw par la force ci mbalaan bi. Man ko: "Boo xeebee li ma def ba dagg sama billet ñëw fii nii, demal kalaame ma ak Cheikh. Da nga xeeb li ma def, dagg sama billet ñëw toog fii nii, demal nga kalaame ma ak Cheikh." Bi ñu génnee, ma yóotu ko ni ko: "Boo bëggee dégg diine, da ngay laaj nit ki li mu def, lu tax mu def ko noppi." Dañuy jegeyantoo, suñu li ñu séparé matul sax 2 mètres. Dañuy soog a jóge ci tawat, bu ñuy wax dañuy yuuxu. Man je préfère reculer, parce que jullit dafay def kifaaya, dafay aar boppam. Tey doxandéem laa fi, bu ma fi feebaree nag, yaa may faj, yaa may jël en charge. Lan mooy obligation wu yow? Wax ma man li ma ñàkk a toog fi ngeen toog, ban bàkkaar laa ci am? Léegi imaginer bu fekkonte woon ni kenn koo xam ne mënut a défendre boppam, ban njombe la koy indi? Ñu ngi toog jàkkaarloo, ñu ngi tudd Yàlla, lor yi ñu ngi génn, xamoo fan la lor di dale ak leneen ak leneen, ñu ngi dend taxaloo parce que da nga ñëw xat-xatloo, loo xat-xatloo. Pour wax ni Sénégalais bi dafa osé te maanduwul. Ku maanduwul nag te sa am sañ-sañ, da ngay am fulla pour mën ko teg place am. Ñii li ñuy def nii tayef dong la, tayef dong la, ñàkk respecté gouvernement, tayef dong la. Tey bu gouvernement bi jëloon dóor ci kaw taabal ji, sanctionné leen ba mu saf sap, dootuñu ko def te daañu joxe leçon seen ay nattangoo. Teguwul fenn. Fii la ñuy nekk nag di layam layamal ñenn ñi, di séentu ñu tontu leen. Xoola, nañu tontu, nañu tontu. Xoola, ku sa maam créé diine, nga dem sa diine maam. Yow ku foog ni diine ji sa maam moo ko moom, wala Yàlla daf ko wàcc uniquement pour yow, yow nga dem pratiquer ko, yow doo nga dem pratiquer sa diine maam. Mais bul yàq cohésion sociale bi nga xam ci la ñu nekk, bul yàq itam façon bi ñu tëral pour suñu ay doom sàkku xam-xam. Yii ñu def ñu affaire yu caaxaan, lii warut a nekk sa actualité. Heure bii li ñu waroon di waxtaane mooy sanction bi nga xam ne dóor nañu leen ko ba noppi. Dañu bàyyi caaxaan yi ñuy def, dañu bàyyi caaxaan yi def. Ñoom nañu dem assurer ba xam seen ngëm Yàlla validé na ko wala déet. Loolu mooy dëgg. Te ñu jàngaat dëggantaan njaay lan mooy diine, nan la diine di defaree société, ay diine yu bokkul ci benn société nan la ñuy composé woo, ñu gëm diine yooyu te bokkuñu nan la ñu war a mën a nekkee. Junj naa la ko sànq, nee naa la bala nga woon a xam ni li ñuy incarné waxu caaxaan la, guerre civile am, kenn ñaanu ko Yàlla. Bu guerre civile amee, cloche du sonné, kenn du nodd ci jàkka. Kon seen ngëm-ngëm yi daañu ko ñuux. Waaw, yow jullit nga, da ngay critiquer catholique tout le temps. Xeex am na, dàq nañu la, catholique bi mën la làq, ne ko: "Bul ma làq."
Ah waaw, dëgg dëgg.
Ba xam fooy muccee.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de, bi ñu leen bundu xataalee Màkka, sonal leen, première gàddaay bi mu njëkk a gàddaay, Éthiopie la ñu dem, ñu dalal leen. Te tey bépp jullit, nee naa doy na sëkk comme constitution, doy na sëkk comme dundin wu sell, askan wi mën a nekk ci jàmm, ñu jël nafaraat discours Jaafar bi mu jàngoon ci kanamu làbbe bi. Mais ñun dañuy caaxaan rek, dañuy caaxaan. Boo añee ba suur, naan sa ataaya, toog sa kër xappi, nu la neex nga interpréter ko diine ji, jël diine yanu ko te moomoo ko. Diine moomoo ko, da nga ci aw pratiquer, keneen aw ci pratiquer. Mayonnaise la, da ngay capp rek bàyyi keneen capp.
Dëgg dëgg.
Mais ni ngay cappe daa sew, ni ngay cappe daa dijj, sa yoon nekku ci ni may cappe, cappal ma capp rek. Diine la, nit ñi fi ñu yóbbu diine ji, diine da ko romb di dem. Diine tey développement la, yokkute la, def sa ay pratique, jàmbaarte ci wàllu liggéey, wàllu xam-xam, wàllu koom-koom, wàllu développement. Mais affaire caaxaan yi mooy lan? Affaire caaxaan yi mooy lan? Terroriser ay xale nii te woo leen ni leen kaay leen ma jàngale ba noppi jàngaleen wu yëfu fitna ak wàllu discrimination. Boo koy jàngaloo leen.